Njaaréem man fi laa bokk, si sama cër nekk, aw ma cër bu ëpp fulku mashhur bii man ta am ci murit, man bokk man ma am cër bu ëpp cër bi ma am ci Njaaréem. Loolu it dama Sëñ Muntaxa wax. Sëñ bi itam bàyyi nañ Njaaréem lool. Faal lan Faal waaw day bëgg nga xam ne sëñ bi itam gis nga tey jii dafa doon def benn li ñuy tuddee déclaration, maanaam wax daal sànq def na ko sànq, waaye bi ma ko tàggoo ma bëggoon toog ubbil ko loolu, ma wax ko bis bi dafa ni ma demal Njaaréem ànd ak ñoom ci loola. Kon ngeen xam ni loolu doy nag, nga xam ne rek sëñ bi bàyyi na fee nii man moom ñëw naa gis moom ma yebal daal fii moom moo ne ma dama ànd ak Njaaréem ca loolu ñuy def. Kon loolu il faut loolu laa bëggoon leeral leen ko rek, ngeen xam ni sëñ bi mooy sëriñ bi tey, moo fi nekkal sëriñ bi. Ndax moom bi mu toogee man dama juumoon ni ko tey de yaay Sëriñ Tuubaa, loolu da ci jël tàngoor woo xam ni ma bul bokk ci mukk ci ñu wax loolu. Sëriñ Tuubaa benn Sëriñ Tuubaa la, kenn du moom, du kenn, kenn du moom. Muy ma benn jëmm la, du ñaar du ñett. Ni ma jëmm la joo xam ne bët mësta gis ku mel ni moom, nopp mësta dégg ku mel ni moom. Wax ma ci lu bari keroog, waaye dëkk bi bàyyi na ko xel lool. Su ngeen nun waa Njaaréem, Cheikh Abdou Lahad mii mooy suñu sëriñ, waaye nañ ko ñaanal nun waa Njaaréem. Gis nga bisu Njaaréem ku ne xalaat na ci, waaye bis bi mu wax moom mooy bis bi, ndax sëriñ bi lislaam rek mooy itteem, moo ko ñor, moo ko taxoon jóg, moo ko fi indi woon. Kon bis bu mu tegee néegu Yàlla bii, moom sëriñ bi de bis gënalu ko bis boobu moom Sëriñ Tuubaa. Kon lii mun wax nañ ko ñaanal moom. Man de maa ngi lay ñaanal man sama dong rek la, waaye dong di ñaanal sëriñam. Yàlla na nga fi yàgg lool, Yàlla na nga wér lool. Liggéey bi it Yàlla na ci ànd ak tawfiq sëriñ bi ak ndimbal sëriñ bi ak ngërëmal sëriñ bi. Ñun ñëpp ñu ànd ak ci loolu. Léegi nag ñun Njaaréem ngeen ñaanal sëriñ bi. Li nu manqué mooy xol yi noo àndul, sañ naa ko wax ndax fi laa bokk te xam naa li xew. Ñun booloo nekk benn mooy suñu problème, mooy suñu problème képp. Loolu nag xamul lu mu demee, xamul lu mu doon, xamul lu ko waral, waaye daal mooy moom rek mënu tee. Gis nga fulku bii si Njaaréem lu ko gën amul. Te am na kër yoo xam ne nii bu ñu tàmbalee bu rag bi takkee ñoo ko jëkk dégg, waaye du ñu teew ci xalaatuñu ñëw fii ci fulku bi tool. Fii li fi nekk am nekkul fenn, xamul lu mu doon, xamul lu ko waral, waaye daal da ngeen nu ñaan, bu ngeen ñaanal ko dara sotti, ndax ay xol yu àndul. Waj'al quluubana ala tawaadudi wala tanaazu'i wala taxaasudi wala taxaasumi wala tadaaburi wala tabaxudi wala nafuri. Feek jógu fi duñ dem. Ñaanal leen kat, ñaanal leen, ñaanal leen. Cheikh Abdou Latif ko daal moom mooy borom dëkk bi, waaye ñii nag noo yéen noo bokk dëkk, waaye wax dëgg Yàlla njëriñ mën naa am lu nekk, mën naa mel lu nekk, waaye daal ànd nag def ko, loolu daal moo la xaw a gis. Yéen jaa ngi fi, bëgg baa ngi fi, mbooloo baa ngi fi, waaye daal nos daal ba def ko daal mooy suñu problème. Lii daal mooy wax ji. Ah, maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu, waaye daal lii daal moo am, waaw, lii daal moo am. Yàlla nag, Yàlla mooy dimbali, waaye dana am. Ndax li Sëñ Maalik wax, bu fekkee bërëb bii sëñ bi photo te xeer ñu photo ko, ñu jënde ko ay millions. Waaw, ak ba néegu Yàlla bii mu tegoon nag moom, nga xam ni tubaab bi dañ yaakaar, waaye tubaab amu ko. Njaaréem jii la fi teg ko boppam, jul ci boppam ci bërëb bii, ci jumaa ji. Waaw, bërëb bi mu wax na fii ni jumaa ji bu doon am tur nu muy tuddee, ñu ne ko doo ko koy laaj, muy kon mi ngi tuddee nigaatu ahlil ardi wa misbaahan li ahli samaa'i. Day leeral waa suuf, day leeral waa asamaan, di musal waa suuf. Ci bërëb bi la ko waxoon, ci jumaa ji la ko waxoon. Waaw, wax na itam ci 1925 ñu bërëb bi mooy leeral bépp bërëb. La wax su koy amatis la buqaati allati tunirul balada, fii la ko waxe woon. Wax na fii ci kër gii ne pepp suuf su pepp suuf foo dem gis taxawaayu kamil la fi taxawee, ci kër gii la koy xewoon. Li am fii amul fenn.
Amul fenn daal, amul fenn. Loolu Yàlla dogal. Waaye nag noo ci des, noo ci des daal, ñun ñii, ñun waa noo ci des. Maa ngi jégalu.